ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 24 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru ut ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma lépp loo dogal ci man mu doon aw yiw. Allahumma inni asaluka an taj'ala kulla qadaa'in qadaytahu li xayra. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñeente ngi ni yoo xam ne ñoo gën ci wax yi, boo ci tàmbalee rek baax na, muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arbaun afdalul kalaam, laa yadruka bi ayihinna badat: subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Axrajahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 7 waxtu wu tegal 27 simili, gee 8 waxtu wu tegal 38 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
بخير ودي لمن ما.